At mu jot bu ñuy waajal tabaski gi, ki nga xam ne moo fi nekkal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall dina jël ay xaru tabaski yóbbal ko ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba di xalif général des Mourides. Ci alxamis ji dëppoo woon ak le 7 juillet 2022, Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne mooy xalif général des Baye Fall yóbbul na Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou xalif général des Mourides lu toll ci 1111 xar. Mu nekk xari tabaski nga xam ne at mu jot moom la ñuy dajale yóbbul ko sëriñ bi. Fii ci Baye Fall ga nekkee ci ginnaaw Jannatul Mahwa ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi, fi la ñuy waajalee mboolem xar yi ginnaaw bu ñu leen sangee ba noppi sëf leen ci camion yi ngir fas yéene jubali fi nga xam ne moo di ca Daarul Minan yóbbul sëriñ bi mboolem xar yi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda mi ngi jiitaloon ci délégation bi nga xam ne ñoom ñoo indi woon xar yi Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne moom mooy jëwrinam, àndoon kook mbooleem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Bi ñu agsee ba gis sëriñ bi, jébbal nañ ko li nga xam ne moom moo di liggéey bi.
Sëriñ bi jàng lettre bi nga xam ne ci lañ xaatim mboolem àddiya ji, ci lañ door a yëkkati kàddu yi, muy kàddu yoo xam ne kàddu yi Sëriñ Saliou Fat Sow la, muy kàddu yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci xalif général des Baye Fall.
Taalibe Sëriñ Muntaxa Mbàkke bu mag bi ci kër Cheikh Ibra Fall ci jiite yoon wi moo yónni tey ji ay rakkam njabootu Cheikh Ibra Fall gi liggéey ba daan bàyyi ko kër maamam Cheikh Ibrahima Fall, bàyyi yu yoroon ko ak magam yu baax ya. Tey ji Yàlla sa borom dogal Sëriñ Amdi Fall toogee jotaayub Cheikh Ibra Fall nekk ca kër Cheikh Ibra Fall di déglu ndigal li. Liggéey bi daje nag mu séq ko njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Mu woote woon démb ni damaa bëgg ngeen daje fi yeesalal ma xar yi ba mu yees peq ba mu mel ni borom Tuubaa bëgg. Bu ngeen xëyee suba ci alxames ji ngeen ñëw ànd ak sama jëwriñ ji Sëriñ Cheikh Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall, mu ànd ak rakkam yi ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi, ngeen yotal ma ko sama yaakaar kiy dimbali jaam ñi tey ak ëllëg Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké ibnu Xaadimu Rasul doomi Sëriñ Bassirou ji. Mi ngi ñaan Mbacké lam waxoon nga gën fee yàggalu te ànd ko wér. Ñu déglu Sëriñ Saliou. Waaw, sëñ Saliou, sëñ bi nee mi ngi lay nuyu di la siyaare, nee di yebal si njaboot gi nag, mu jiite rakkam ji di jëwriñam muy Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng nga xam ni moo jiite liggéey ba woon ci stade ba, te xam ni barki démb la ko yeewil mbooloo ma, te loola lépp la ko waral mooy liggéey bii tey muy tabaski yi. Mu dajale mbooloo mi te gërëm leen ni leen nan leen dellu bu demee jublu ci tabaski yi defal ko sëriñ bi nam ko ko daan defale. Démb ba nu xëyee lan dem sangal ko xar yi, tey jii mu xëy ni yóbbu leen ma xar yi te santal ma sëriñ bi, te ni ko ñoo ngi ñaan mu yàgg fi lool te ànd ku wér, te nga yàgg ñoo jox ndigal li, ndax ñun day Mbàkke suñu bëgg génn lekk la mooy di déglu sa ndigal de te fas yéene koo jëfe nag. Waaye Mbàkke nga ñaanal sa jàmbaar ja Sëriñ Amdi Fall sëñ Modou Mbenda li nga koy digal waxtu wu ne mu di ko jekku, ndax amul genn bëgg-bëgg lu dul bëgg xam sa bëgg ba defal la ko. Mi ngi lay xamalit ni jëwriñam yii di Sëriñ Cheikh Ndiaye mi ngi doxal liggéey bi ci na nga xam ni bu toogoon moom mënu ko weesu. Nee mi ngi la koy xamal nga ñaanal ko ak rakkam yii mu àndal ak doom yi. Nee mi ngi taxawu liggéey bi nag Mbàkke nu mu rafete, ñoom day génn ñu ci. Nee na nga ñaanal ko rakkam yii te ñaanal ko dongaam yi. Nee ci koor gi leen génne woon de, bi ñu waree ak bi ñu delloo ca liggéey ba yàggul de, lii sësaas bi te fa suñu yéenee bàyyi mukk, te du daa mel ni nanga ko bëggee. Nee na keroog mag ñuy wax ñu nu Sëriñ Muntaxa dey sëriñ bi danoo yebaloon ci nekku Sëriñ Seex Jëmb Faal, mu ànd ak Sëriñ Seex Njaaye mii ca Poroxaan fekk la fa. Nee na mu nuyoog yow jottali ko ni sëriñ bi wax ne la ñoo nga bàyyi ko ci stade ba ca liggéey ba, nga daal di wax ni ah maa leen ko yéene ak war gu ngeen ko war a def. Waaw, ak war gu ngeen ko war a def yéen Baay Faal yi. Mu ni leen xanaa kenn ku nekk yéene Sëriñ Muntaxa Mbàkke jooju mënu yéene ñun Baay Faal yi. Baay Faal bu nekk war nga ca bi dugg ca, war gun ko war a def it kenn ku nekk ci ñun war nga faa nangoo nekk de. Loolu yi nag loolu la bëgg ñun ñëpp yéene jooju ñi borom Tuubaa mi yéene te xam la fa nekk te yéene ñu ko ak war gun ko war a def. Ay waay Baay Faal yi nan leen tënku ci li sëriñ bi bëgg te yéene ñu ko ba nu am ko. Jërëjëf Mbàkke. Sëriñ bi nag doon na wax ni ndigal li nga ko joxoon ci weeru koor wi ba nu wari nga joxoon ko ndigalul ni ko waree leen foofa, nee ndax dañ koy wéyal ci tabaski bi wala Mbàkke nu nuy def. Loolu la waxoon ni Mbàkke ni bu ngeen demee jottali ma ko sëriñ bi.
Ginnaaw kàddu sëriñ bi, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom sëriñ Bassirou Xalifa général des mourides santaat na bu baax a baax ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci jëf ju kawe ji nga xam ne defati nañ ko te nga xam ne duñ jóg ci di ko def.
Waaw, sëñ Mountakha nee na sëñ Saliou loolu sëñ am di la ma ko waxoon na ko wéyal, kon julli gi foofa la. Waaw, sëñ bi nee julli gi foofa la. Sëñ Cheikh, sëñ Mountakha nee na boo demee nga waxal ko sa jëwriñ ji sëñ am di na mu defoon ca kori ga na ko def ci tabaski bi, ku mu bokk Serap Fall na ko fekk foofu ñu jullee foofu tabaski. Borom Tuubaa day wax ak ñun, di wax ak Serap Fall. Sëñ Saliou, borom Tuubaa nee dégg na li nga doon wax, nee na dégg na ko bu baax a baax de. Nee na day gën a feddli ak laxasaayam rek, fas yéene ko gën a ànd ak yéen, waaye yéen day soññuwu leen. Nee na moom mii mooy soññ boppam. Nee jërë ngeen jëf, wax ji jërul guddal, jërëjëf. Nee sëriñ bi moo ma leen gën a gis, moo ma leen gën a yëg, moo ma leen gën a xam. Nee moo ko gën 100 000 yéen yoon ci ñun. Te nee moom de lu mu yéene boppam ak ku sëriñ Tuubaa ku ne kenn jiituwu ci Seex Ibra Faal ak waa këram. Nee jërë ngeen jëf. Nee loolu rek la ñuy jox tey ñu yóbbaale ko, seereel ñu ko. Ne nee mi ngi koy seereel kàddu yii, di ko seereel yàlla sunu boroom, moom mi nga xam ne amul kumpa, mi nga xam ne lu nekk ci ñun moo ko ci def ci baaxuk Sëriñ Tuubaa gi. Lépp nag ci pàgguteefu Sëriñ Tuubaa gi. Nee na xon dey xanaa gën a sant. Nee li lu war ñun noo gënu nooyi ñu boole ko akuk cant li fekk ñoo ngi nooyi. Jërë ngeen jëf waa kër Cheikh Ibra Fall.
Ci fàttali, at mu jot waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall daañu indil ki fi nekkal Serigne Touba ay xaru tabaski. Daaw Serigne Cheikh Jëmb Fall, yàlla na yàlla yokk ay leeram taasu ci barkeem, 1000 xar la indi woon. Waaye ren ji Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, yàlla na fi gën a yàgg lool te gën a wér, yokk lim bi ba ci 1111, boole ci 28 xar yi nga xam ne at mu jot danañ ko yóbbu ca njaareem.
Fa la ilaha.